Imam, DER ba tey xar yi.
Waaw, xari DER yi.
Waaw, gouvernement bu Sénégal. Ñoom de dañoo gis ni am na ñoo xamante ni seeni jëkkër nekkuñu fi.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni mage nañ, am na ñoo xamante ni seen salaire xaj na buñ ko fayee ko, buñ ko jëndee xar day jeex tàkk.
Dëgg.
DER daal di génn ay millions dem jënd ay xar, la mu ko jënd nag mu ñëw lebale leen ko loolu yi. Mu ne ku indi nangam ak sa carte d'identité teg ko si lu wóor ni man ngaa fay, dinañ la lebal. Weer wu dee nga ñëw fay ba xar ma mat. Am na nag ñu dem leb, ñu si ëpp lebi nañ. Daanaka ren daanaka ñëpp am nañ xar. Waaye nag am na ñu bëri ñu génn ni loolu dafa xaraam, am tabaski kenn du ko leb, te du dëgg du yoon.
Déet, ñoom it ëppal nañ di. Dana ko ëppal nañ di. Dañuy wax ne charia moom lebloowul kenn xar.
Lebloowul kenn.
Déedéet. Waaye terewul ku ko leb.
Ah, lebloo wuñu.
Kenn.
Waaye terewul ñu leb.
Terewul, waa déedéet. Parce que du farata ba mu naan la na nga ko leb. Du farata, danaan la boo mënee nga def, boo mënul nga bàyyi. Soo koy leb yaa koy sas sa bopp, du la ko tere. Su dee mën nga fay, danaan ah bismillah, soo lebee de sa affaire. Am na boroom xam-xam yu wéral ne tabaski soo amee yaakaar a fay mën nga ko leb.
Boo amee yaakaar ni da nga ko fay.
Waaw. Nag charia tegu la ko. Charia moom ba nga ko amul, moom la ci rocc loxoom ne la teggil na la ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Fee mu ne laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla nee na du ma teg benn bakkan lu mu yorul wala lu ma ko joxul. Du ma tegit benn bakkan lu mu àttanul. Léegi nag yow boo gisee ne man ab liggéeykat laa, tabaski ñu ngi koy def la 7, mais ñun le 10 la ñuy jot suñu salaire. Nga leb xar mi ne ko buñ jullee ba pare ma fay la. Ñu julli ba pare nga jot sa salaire fay ko, dara nekku ci. Charia imposé wu la ko, tegu la ko, mais boo ko defee du la ko tere parce que ak jaamu Yàlla la, mën naa nekk. Bi ci des, gis nga nii ko DER defee.
Acte bi.
Acte bi.
Gouvernement bu Sénégal ñu ni moo ko def.
Waaw, nii mu ko defee.
Opposition bi taxaw naqarlu ko ni lii yoon da see war a taxaw saytu ko. Ndax DER doon kër gu war a leb lay xar.
En tout cas nii ko soxna Aïda defee de moo gën nañ ko daan defee.
Maye.
Xam nga nit ñi dañ defe ne DER mi ngi door a dugal loxoom ci tabaski. Aïda dafa changé formule bi. Xam nga Sénégal léegi manipulation bi daa bëri. DER yàgg naa dugal loxoom ci tabaski, mais xam nga nan la daan def? Moom ñi yore gétt yi di yar xar yu baax yi, yu cher yi.
Waaw, kuy yu mag yi.
Ñooñu la daan accompagner, di leen garanti ci banque yi. Ñooñu di jënd ay xar di jaay, di am seeni bénéfice.
Jaay lu cher.
Waaw, loolu la DER daan def. Aïda dafa ñëw wàcce ko ci ñi ci gën a suufee. Moom au lieu mu dooleel gaa yële, garanti leen ñu leb ci banque def nangam, dañu jël xar yi pour mu yegg ci ñi gën a néew doole. Maanaam tey dañ koo jëlee ci xar yu cher yi ñu ko daan def. Ñu wàcc ko mu gën a jege population. Loolu doo nga tax mu bëri coow. Mais politicien doo nga am intérêt pour coow ci.
Politicien képp.
Kese, parce que xam nañ ne doxalin wii, wala boog ñoo xam ne dañoo yore xar yu cher yi, nekk ci gétt yu cher yi, di leb ay millions, di jaay ay xari millions. DER ci ñooñ la daan def. Xamu ne bu njëkk lu ñu ko daan tuddee? Géttu DER.
Géttu DER.
Géttu DER.
Wala loolu xanaa ñoom xamuñu loolu ñuy kaas li.
Journaliste yu bëri xam nañu, mais manipulation moo leen jàpp. DER, demal nga gëstu ko mbaa nga laajte ko, du tey la mës a dugal loxoom ci tabaski. Yàgg na ko def, mais da daan accompagner ña yor gétt ya.
Borom doole yi.
Ak di comme nii DER def garanti kii ci banque bi mu jënd xar yu suufe, di ko jaay par 100 000, 140 000 yooyu. Daawul demee nii de.
Kon de moom da daan ñàddal DER, da daan ñàddal Sénégalais yi. Gaa yi rendi.
Waaw, di jaar ci suuf.
Waaw, dañu daan
Mais domaine bii baax na. Lenn rek moo am. Nañu nangu ne charia tegu leen ñu leb, mais ñiy leb ñoo ko lebal seen bopp.
Ñuy leb ñoo lebal.
Ku mën a fay, su lebee baax na. Ku mënul fay bu ci dugg.
Bu ci dugg.
Ku ci dugg te mënoo fay, bu ëllëgee tamit luñ la teg ci àq yaa ko def. Ndax bor ci diine la bokk. Boo ñëwee di leb si ne lebal ma 20 000, kañ ngay fay? Nga ne dinaa ko fay ci 3 weer, weer wu nekk 10 000, ñu bind ko. Kooku boo fayul, charia moo lay njëkk a topp. Amul dem ba ci yàgg nga naan non, mënuma ko, xaalisu état la. Boo mënul bàyyil. Loolu mooy dëgg.
Ba mun bàyyil.
Waaw, te ñoom it nañ fexe bu kuñ koy jox nañ am ay garantie ci yow.
Am nañu garantie ndax police, gendarmerie, préfet, nga indi sa carte photocopie, carte d'identité signé.
Déet, police ak gendarmerie du garantie de. Da ngay topp Assane Mesere. Au moins am na fu muy xëy, ma nga fay gagné benn 10 000 francs chaque weer. Mu leer na ne 10 000 francs bi chaque weer mën naa cee am 1000 francs.
Nag imaam.
Nit ki mooy présenté wu.
Moo naan danaa fayee ko nangam.
Looy liggéey?
Yow nit dina ñëw di la leb, ana yow xamoo ko, xamula te wutoo ci moom information.
Mais de koñ bu ñu dem, chef de quartier baa nga fa, xam na leen.
Waaw, mais boo ñëwee di leb, noo tudd? Assane laa tudd, loo bëgg? Xar laa bëgg. Ah, xar yi de 140 lay jar de, waaye da ngay avance 28 000. Nga ne waaw. Da nga koy fay ci 4 mois, 6 mois, nga ne waa d'accord. Noo koy fayee? Da ngay liggéey. Waaw, maa ngi liggéey. Looy liggéey? Ñaata weer nga mën a dugal? Ñaata nga mën a dugal par weer? Nga ne temps laa mën a dugal. Ah, mbaa sa salaire mën naa génne lool? Waaw, mën na koo génne. Wala mbaa sa boutique mën na koo génne? Mbaa sa, ça dépend business bi ngay def. Parce que tamit munoo di gagner 20 000 francs par weer fa nga nekk, bëgg di dugal 20 000 francs par weer. Su boobaa DER da ko war a éliminer. Mais DER ku muy lebal daa war a xam sa situation par weer. Ndax yow mën ngaa génne li nga ko war a dugalal par weer, est-ce que xaj na ci sa salaire? Mais loolu ku ci bokkul nañ la ci bañ a dugal. Mais leb bi nii moom, gisuma ci benn problème.
Gisoo ci benn problème.
Déedéet.
Mais est-ce que ni ko Marème Faye doon defee gënut?
Mooy maye bi.
Marème Faye nii da daan wut xar yu toll nii, yeew ko fii. Maam da ngay dem rek ni Marème ma yónni, ñu xool daal lay jox xar. Marème moo daan jox ñëpp xar, da ko daan mayee moom.
Waaw.
Ñi bëgg koo leble.
Waaw, loolu moom moo gën su mënee nekk.
Maye gi.
Waaw, maye gi moo gën. Wax dëgg Yàlla, lii dama ne baax na, mais maye gën.
Waaw, di jënd, jël xar yi rek di maye, di jël xar, maam xaalisu askan wi di ko jënd ay xar di joxe, di ko joxe Di ko jox say nit.
di maye. Déet, xaalisu, waxuma Déet, Assane, xaalisu Marème, waxuma xaalisu askan wi de.
say militant.
Marème warul may xaalisu
Ma defu ko ren di, moo tax ma yaakaar suñu xaalis la.
Foofu laa jëm si woon nag. Moo tax ma ne la lee moo gën, mais mujj gi mooy problème. Xam nga mujj gi mooy fan? Bëri na ku naan su ren moom saa way tabaski gi neexul, dëkk bi dafa dëgër. Fekk daa wékku woon.
Daawut jënd.
Ca xari Marème yi. Xam nga tey koo xam ne daa wékku woon ci xaru ministre wala xaru DG wala xaru Marème Faye Sall. Mais yow foog nga ne dëkk bi doxul.
Waaw, loolu nga yaakaar de.
parce que Jotatoo ci xar yi nga daan jot.
Jotatoo si.
Loolu mooy conséquence su wékku. Nit ki nan ko jàngal ni muy nappee. Man jàpp naa ne DER sax nii mu def da nga xaw a encourager nit ki pour muy yëngu ci dara. Mën naa laa dimbali, mais du ma la dimbali dimbali bu yomb. Dama la koy defar par tranche. Da ngay fay. Ngay ñëw di fay ndànk-ndànk. Maanaam kooku sax di nga ko yokk jom. Mais ñëw rek yeewal kom xar. Su ëllëgee mu ne ah man di diw laay votel parce que moo ma yeewalum xar. Loolu dafay yomb trop trop trop.
Mais imam, keroog saa njóogu dafa am lu mu junj. Mu ni comme ça tey jii dañ ni DER ka day leb lay xar, xar yu yem laa, yu yem yu borom kër. Ñu ni néew gi doole yi ku bëgg nga dem leb. Ñun suñ classe gi toog na ah man de saa xar yi dañoo ndaw, xam nga mën ngaa ko dem.
Na kay am
ñu xool ne xam ay néew gi doole la ñoom, ñu ne man de damay dem nu mu mel baax. Dem ñu licencié leen jox leen ba pare. Ne bu gouvernement bi ne bu ko neexoon xam na ni kat ñii moom li leen si dugal mooy ñàkk a man.
Wallaay wallaay.
May nañ leen ko.
Wallaay ndeysaan.
Maam bañoon bañ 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 dañ koy may sénégalais yi, nit ñi kërëb kërëb yi, Assane Mesere mu am xar pare amaat jaay wala am daal di kii.
acte bu fort.
Mais Assane moom day toog ni ah man de du ma fa dem di rang ndax am naa.
xam naa li nga wax. Xam naa.
Mais ña nga xamante ni bu leen doon rang fii ba suba dinañ rang ndax amuñu.
Xam naa li
ñu bàyyi bañ jox licence leen ba xam seen lépp, xam seen situation. Gouvernement bi 20 millions yi la leen ko joxe.
Yàlla na demee noonu.
Ah loolu de mu ne ma mën naa am sax mu dee noonu, ma ne ko ah bu dee loolu moom il faut ma dem bindu ji de, ndax sa xalaat bi bu ma ko xalaatoon dinaa dem bindu ji.
Xam nga dégg naa ñu ne ndeysaan ndéem si Yàlla Aliou Ardo Sow defoon na ko. Mooy ki doon tabax kër yi di ko maye. Dégg naa defal na lu mel noonu ay nitam, ah ñi nekkoon ci entreprise am di liggéey, mu tabaxaloo leen benn cité. Laaj leen kenn ku ci nekk. Ñuy cotiser nangam nangam, ku bëgg kër, am ñu bëri ñu bindu ah.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy siisu.
Voilà, am ñu bañ. Ndeysaan bi ñu demee ba gars yi commencé ba defe ne fayee ci des, caabi yi génn, mu ne ku nekk na jël.
Ah ilaha
Waaw, mboolem ko binduwul woon di nga réccu. Di nga réccu. Moo tax yii tamit ah Yàlla nañ dem ba ci yàgg rek. DER xëy woo leen, boo ñëwee di fay si mu ne la noo tudd? Assane. Nga ne waaw, mu ne waa léegi baax na, baal nañ la ci acca, mën nga dem.
Est-ce que
Lii social la woon. Waaye boo xëyoon ne ku bëgg na ñëw, àddina yëpp ay këpp sa kaw.
Boobaa dañu fi nekk coow naan ay militants yi, seen militants yi, waaye boo dee xool seen militants yi sax man gisuma leen.
Dëgg la.
Ñëpp ngi toog, ñi ko mënul doo ngay dem.
Ah, kuréel it du dem ah.
Voilà, léegi imam, yéen ñi nga xamante ni Marème moo leen daan jox tabaski, yéen kon léegi nu ngeen def ren?
Dindil.
Nu ngeen di def?
Dindil, bul jàll.
Imaam yi.
Neel ñenn ñi Marème daan ñu, man kay Marème musuma jox xaru tabaski. Xaw ma Marème, Marème xaw ma.
Ah, imaam, imaam.
Déedéet.
Ah.
Déedéet, xaw ma Marème, Marème.
Ah, Marème ma dégg ñaa imaam yëpp moo leen doon jox tabaski.
Non, non, loolu nit ñi dañuy wax rek, xëy na imam yi mu xam ñu xam ko, mais oustaz man xaw ma Marème, Marème Faye, est-ce que xam nga musuma koo gis ak bët nii?
Télé bi rek ñëw na ba dem mosoo ko gis ak bët.
Nii laa ci am écran, mësuma koo teg bët.
Loolu garaaw na di.
Waaw, waxuma nag kum jox xar bul jël ah. Kum jox xar jëlal, lew na la doom. Ah, man tam bu ma joxoon xar ma jël, dara nekku ci.
Waaye dama bëgg a wane ne rek joxuma xar rek. Loolu rek la, mais mën naa am na ñu mu daan jox xar.
Am na ñoom daan jox xar.
Am na, am na.
Ah, léegi nag ñooñu gars yi dañ ko doon di nga naan ay no alalu askan wi ñu jël di ko séddale seen militant ah.
Bu dee alalu askan wi la daan joxe, du yoon. Su dee nag lam daan joxe moo ko moom, loolu moom dara nekku ci, ay xaram la.
Bu dee lam daan joxe moo ko moom.
Mais nag yàlla na fekk moo ko moom daal.
Mais est-ce que joxe na ren?
Non, ren joxewul. Moo tax man ma jàpp ne Waaw, non, li lay won ne moomuñu leen daan joxe, loolu ci la bokk.
Gisuma géttam ren de gétt.
Assane, li nga moom nga di ko joxe, nguur daanoo nguur yéeg a ci yem. Soo gisee presse bi jafe-jafe yi ñuy am, lu koy waral?